Xéewalu lislaam gi ginnaaw bi mu amalee te mooy nixmatul ijaad, mu xéewaluñu ñu dugg ci lislaam, muy xéewal gi gën a mag. Yàlla mi nga xamee ni mooy xéewale ci ngëneelam, waaye mooy atte ci maandu, moom la ñuy melal ci cat. Yàlla mi nga xamee ne kawe na ci tuxu ak laxas ak dañ ak ñàkk. Yàlla mi nga xamee ne xam-xamam aliwoo mënu ko takk, xalima mënu ko bind. Noo ngi koy sant, di tudd sellam, di ko sant ci axwaal yépp nag, di seet ne amul benn buur bu dul moom, amul lenn, amul bokkaale. Mooy ci bind mbindeef yi, mooy ci toddale wërsëg yi, te moo koy tëddale. Noo ngi seet ne Seydina Muhammad ndawam la, jaamam la, moom la Yàlla yónni ci mbooleem mbindeef yi, mu ñëw di xuppe di bégle. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ci ñoñam ak ci saabaam, julli ak sëlmal goo xam dañuy ànd taxoo ba bis penc ba, te sëlmal ci moom sëlmal ko ba bare bare. Ginnaaw loolu mbokk yi, Yàlla na ma Yàlla musal, musal leen te musal mboolem jullit ñi ci mbugal bu nu àddina war ci ay melax melaxam ak ay poñetam. Àddina kat ak mujjuwaayam mooy ci neex rek. Lépp lu ngeen gis ci kaw suuf, lu mën a doon, ci biir suuf lay mujj. Loolu jar naa bàyyi xel mbokk yi. Ci suuf la ñuy bindee, ci suuf la ñuy delluwaat. Àddina saa yu la jubloo dalaa woon ginnaaw. Ñun ñëpp ñu ngi dàq àddina te duñ ko jot. Àllaaxira dañu dàq ak dee te dañuy jot. Sëñ Tuubaa daana wax ne doomu aadama de mi ngi dàq ak àddina, te fa muy mujj ak àddina mooy nes. Waaye àllaaxira ma ngi koy dàq te fa muy mujj ak moom mooy nuus, mooy nuus. Kon mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel. Di dàq loolu jot te lu lay jot dina dàq loolee, ku am xel war ngaa xool nañ ci demee. Àddina saa yu la wanee daa teey, booba daa nax. Saa yu la wanee daa neex, booba daa naqari. Saa yu la wanee damaa wóor, xamal ne da lay nax. Du sàmm kóllëre, du mottali kóllëre. Saa yu la wanee damaa jege, booba dalaa sori. Saa yu la wanee ak yomb yombal, booba dalaa wan ak jafe-jafe. Saa yu la wanee ak wér, ak wér di moo ci topp. Mbokk yi, aka bari ñu jàppoon ne àddina da leen suturaal te àddina xott seen sutura. Aka bari ñu àddina reeloo, ginnaaw ba mu jooy loo la. Mbokk yi, ana xam na yu fi jiitu woon, ñëpp dem nañ. Kon nun noonu la ñuy demee. Ana Aadama, ana yonent yi, ana gaa yu baax yi, ana buur yi, ana ña jilifoon nit ñëpp, ana Firawna ca nguuram ga, ana Hamaan, ana Xaaroon ci alal ja, ana Suleymaan ca nguur ga, ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana saxaaba yi, ana gaa yu baax yi, ñëpp dem nañ. Mbokk yi, loolu lañ ci xamee mooy ñun ñi dañuy dem. Kon loolu jar naa waajal, loolu jar naa bàyyi xel. Te mbokk yi, ku ko bàyyiwul xel ba mbett la, dana metti ci yow. Mbokk yi, nanu jooy bàkkaar yu bari ak ñaawteef yi te dellu ci Yàlla. Sunu bàkkaar yi nan ko fóotee ndoxum jooy ak sellal ak rëccu. Ñett yii rek ñoo mën a fóot bàkkaar. Te nu ragal nag te teet te maytu ñaanu ku ñu tooñ. Sun borom da koy nangu te nag da koy merle. Mbokk yi, jël nañ ci Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhu mu ne ci ab xutba bu mu doon xutba, mu ne yéen nit ñi, yéen a ngi jàng aaya bii te mooy yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla isahtadaytum. Yéen de yéen a ngi koy jàng di ko firi firi boo xam ne bokkut ak wañ ko war a firi. Yéen de yéen a ngi jàng ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ne leen seen bopp doy, ku réer daal du leen wàññi dara. Nee noonu ngeen koy firee, waaye du noonu de. Man Abubakar Sadiq radiyallahu anhu dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn aw xeet wuy jëf ak mooy Yàlla ak mu naqar Yàlla te am ku nekk seen biir sama leen koo tere te terewu leen ko, bu leen ko terewul su mbugal may nit ñëw, ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Mbokk yi, nanu bàyyi xel loolu. Mbokk yi, nanu xam ne dund gi mi ngi dem. Kenn ku ne ci ñun boo xëyee sa dund am na lu ci wàññi. Doomu aadama yi liwut ay bis la, saa yu bis demee rek am na lu wàññi ko ci yow. Luy wàññi ko nag te du yokk, kenn ku ne xam na ne Ci jeex la jëm. Mbokk yi, diir bu gàtt danañ tàqali gaaw. Boo doon xool jamono jii ñu nekk, siècle bi weesu, mooy xarnu bi weesu, ña ko fekk woon fi mu toll nii ñu néew la. Koy it noonu la ñu war a xamee ne jamono ji ñu nekk, xarnu bii ñu koy jeexal ñu néew la ñu doon. Mbokk yi, te kat bu dund gi jeexee, danañ génn ci kër yi, dem ci armée bi, dem ci kuusu bàmmeel. Soxna du fa nekk, dëkkandoo du fa nekk, wéttal du fa nekk. Kenn ku ne sa jëf mooy doon sa wéttal. Mbokk yi, danañ génn ci lal yu neex yi, génn ci kër yi, génn ci ventilateur yi, génn ci climatiseur yi, dem ci kuusu bàmmeel. Kuusu bàmmeel nag ñaar rek la: benn muy dër ca dër àjjana wala muy kàmb ca kàmb sawara. Te mbokk yi, lëndëmaayu bàmmeel, xataayu bàmmeel ak la fa nekk ci ay tiitaange ak ñaari malaaka yee laaj Munkar wa Nakiir, ku dul bàyyi xel lu la neex mën ngaa def, ku dul bàyyi xel lu la neex mën ngaa def, ku dul bàyyi xel lu la neex mën ngaa def, te xam ne du jaar, kenn ku ne dana ci jaar. Bàmmeel nag bi muy nekk doomu aadama yi na ko kenn ku ne bàyyi xel. Saad Ibnu Muaaz saxaaba la, keroog bi mu faatoo xar bi dafa yëngu ngir ak faatoo ba yent la, waaye teewul suuf tàmpal na. Mbokk yi, kon ñu xam ne loolu kenn du ci mucc, nañ ko bàyyi xel. Te mbokk yi, buñ jógee ci bàmmeel ñun ñëpp danañu màng jëme ñu ci nag bis penc ba. Te alxaakim nett na jële ci Sawbaan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu jot suuf si ñuy tabax di dox ci kawam, bis bu jot dana woote ak kàddu 70 yoon. Bis bu ne suuf dane: yéen doomu aadama yi, lekk leen lu leen soob, lekk leen lu leen neex, waaye da ngeen xam ne da ngeen ñëw ci sama biir, ma lekk seen yàpp, lekk seen der. Mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel de. Mbokk yi, nanu bàyyi xel bis ba nga xamee ne ci la Yàlla di wuñ sutura yi. Jël nañ ci Kaxbul Axbaar mu ne yowmal xiyaam danañ taxaw taxawaay boo xam ne nii dana mat 70,000 at, amul lekk, amul naan, Yàlla du xool kenn ci mbindeef yi. Mbindeef yi danañ jooy ba jooy yi mel ne ay taw. Bu jooy yooyu jeexee danañ jooy ba jooy deret. Aysa daal ne yonent Yàlla bi: waaw, bu keroogee ndax góor ak jigéen dañuy taxaw, duñ sol dàll, duñ sol yëre? Yonent bi ne ko waaw waaw. Mu ne ndaw gàcce bis boobu, Yàlla Yàlla ñu musal sawar. Yonent bi ne ko: yow bintu Abi Xaada, bul jàq, bul tiit, Yàlla ku bari yërmaane la, waaye ku bari sutura la. Waaye bis boobu kenn ku ne danga ci am lu la doy sëkk, nga xam ne loolu lañ la yóbbu. Te bis bu baax keroog kenn ku ne da ngay mel ne gumba, doo sol xool. Mbokk yi, bu keroogee nit dana taxaw mel ne ku gëlëm te gëlëmul, nit dana taxaw te xam te du xam lan lay wax. Mbokk yi, kenn ku ne war naa bàyyi xel bis boobee dana am ñaar ñu woote. Kenn ki day woote di diw doomi diw ak diw texe na, dana am kuy wootewaat na diw doomi diw ak diw texe na. Mbokk yi, kenn ku ne war ngaa bàyyi xel ba xam yow bu ëllëgee woote boobu ban nga cay am. Mbokk yi, jël nañ ci Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril daa ñëw di ma tiitloo, di ma wax tiitaange yi am yomal xiyaam, di ma ko nettali ba mujj man yonent bi may jooy ndax tartar yi fa am. Nee na ma ne ko: yaa yow Jibril, xanaa du man la Yàlla waxoon ne jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Mu ne ko: ah kay, Yàlla moo la wax loolu ci Alxuraan, waaye yow Muhammad, tiitaange yi gis ci moomu dañ ci gis loo xam ne ni dana la fàttaloo njëggal kooku. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa wax ne ci Majmahun Nurayni ne yawmal xiyaam am na 100,000 tiitaange. 100,000 yooyu benn bu ci ne moo gën a tar dee 100,000 yoon. Mbokk yi, dee bu xasee ba ñëw kenn mënu ko fat, kenn mënu koo dàq. Te it Sëriñ Tuubaa daana wax ne bépp mbir mu ngeen bëgg dee fekk leen ci, gaaw leen def. Bépp mbir mu ngeen bañ dee fekk leen ci, gaaw leen bàyyi ko, ndax dee buy ñëw day ñëw ci wette te kenn mënu ko fat. Mbokk yi, nanu bàyyi xel bis ba nga xamee ne nit dana toog, malaaka mi yor lekkam ñëw ne cëpp ci kanam, ne ko: wër naa àddina ba mu jeex, Waaye ab tibb boo war a lekk amul. Ne siiti ab malaaka ñëw ne ko maay malaaka bi yor wàllum ndox amul. Ne siiti benn malaaka wàcc ne ko man maay malaaka mi yor wàllu nokki, wàllu ngelaw li. Wër naa àddina ba mu jeex, waaye benn nokki goo war a lekk amul. Bu keroogee cër ya kenn ku ne di tàggu sa morom, loxo ba di tàggu bët ya, bët ya di tàggu biir. Mbokk yi, lii bu ko bàyyi xel, la neex mën ngaa def, waaye faw mu ñëw, faw du jaas. Bis boobu jar naa xaroo jëf lu baax, jar naa waajalee rëccu ak tuub ak dellu ci Yàlla ak jëf lu baax. Mbokk yi, nit ki nag ñett rek la am, Sëñ Tuubaa waxoon na. Benn ba mooy alal bi ngay bàyyi, ñii doon nañ ko moom. Bi ci des, nit ki ay mbokkam la am ak ay xaritam, danañ la gunge ba ca biir armée, sang la, sang la, jullee la, teg la ci kuus bàmmeel, jàngal lay Ixlaas. Waaye suñ paree dañuy bàyyi la yow dund de. Mbokk yi, nit nag lay teg moom mooy ay jëfam. Bu dee lu baax moo ko moom, bu dee safaan ba moo ko moom. Kon mbokk yi, jëf jar naa, jëf ju baax jar naa bàyyi xel. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bakkaar yi njëkk ak yu mujj. Yàlla bu ñu dee bett. Yàlla nañu fekk ci lu baax. Yàlla nañu fekk ci lu Yàlla gërëm. Yàlla nañu fekk ci lu Yàlla, ci lu neex Yàlla. Yàlla bu ñu fekk ci safaan. Tey bu ñuy faatu, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu bakkaar yi yëpp ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tey ak yi ñu teyul. Te Yàlla nañu Yàlla war ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.